Ba joxaat leen assemblée bi. Xanaa dof katakay naata xóona noonu di 44 pata pata waye waye bëgg bëgg gëgg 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 majjus makki yanki yanki ka dof.
Ah, tey mu neex.
Ko dof mos.
Pap pap, dans même l'information et la com, on donne l'info, certes, oui, Macky jël na, c'est vrai, c'est une info, mais sëñ bi, man boo kaa wax sax dama tiit, sëñ fit bi danaan tëf, parce que ñi ñu dund ak ñooñu.
Jar naa tiit nag.
Yow, 6 mois, 7 mois, kañ la la doon dàq yow? 6 mois, 7 mois ci ginnaaw ñu ngi lay di wax duuti yow.
Waa léegi maa ngi toog ne faax.
Waaw, léegi.
Moom moo dem.
Waaw, moom moo dem. Léegi yow ñu ne la day ñëwaat, nooy def?
Ñëwaat fan?
Déglu rek, déglu li ko wax.
Moom kay ma wax la nag ba tey waxul day ñëwaat.
Waaw, déet, du ko wax. Déggoo kii mu la wax da ne.
Mu ngi woote.
Amul fitu ñëw yow woote yóbbante galgal ubbul làmb.
Waaw.
Waaw, loolu tam dëgg la. Waaye nag Mais
Da ngay ñëw nga sëgg nga bëre. baa nga ànd ak sa mbër yóbbu ko ci arène bi ne ko kaay sëgg.
Mais woote bi day wut doole.
Waaw, mu ngi defar mbërëm.
Léegi nag wut doole bi, xam nga ci la la lalu. Moo tax ma ne la nguur bi fi nekk na desserrer étau bi, businessman yi nañu liggéey. Parce que Sénégal informel bi dafa am doole. Informel bi, bu marchandise duggul, jàllul ci port bi, day am fu moo sookee. Day sookee ca kër ga yëmbal.
Ah sax nag loolu beneen problème.
Ca kër ga Fass Mbao.
Port bi.
Ak douane.
Waa xaaral, dana sooke effectivement. Dana sooke ca ñooñu di business yëpp war a jaay, doon jaay mu am lu téew. Ñoom am na ci ñoo xam ne seen xaalis jub na. Am na ci ñoo xam dañoo takkook ñii. Ña takkook ñii ràññat la leen.
Keccet.
À côté nga keccet leen, cekkat leen.
Bàyyi le reste Seen activité.
ña ca des. Parce que si l'activité socio-économique ne fonctionne pas, waa ba ji ba day am war noo dañ kaa war a ub. Mais bu loolu amee dañ kaa ubbi, te buñ ko ubbee seytaane yàq na xel. Dégg nga wax bi? Ku am fulla nag.
Foofu duma fa xaw a di nga li nga wax yëpp d'accord naa ci.
Oui.
Woote bi mënut am benn impact ndax déjà moom këram dafa tas. Dafa am ñu ànd ak ñii, am ñu ànd ak ñee. Waaye comme ni nga ko waxee, fàtte xaju fi. Xam nga ñoom ba ñu fi jógee léegi yàggul. Sëkkale nit ñi ñu ngi koy dund ba léegi. Ñi jot a ñàkk seen bakkan ci événement yi mu ngi fi. Ñi fi tëjoon bàyyi leen ñu ngi fi. Ñi nga xam dañ leen dóoroon ay bal ñu am ay cicatrices ba léegi ñu ngi fi. Ñi dee bàyyi seen njaboot ñu ngi fi. Ñoom Pape Abdoulaye Touré ñi ñu fi dóoroon, nervi yi fi nekkoon. 45 milliards armement yooyu ñu nañ ko campagne xool na ku nekk génne sama li nga ko xamal ñu génne Sénégalais jugé. Te ba ñu koy def seen ay député ñu ngi woon fii ci Assemblée nationale. Kenn yëkkatiwu ci kàddu. Kenn waxuñu ne li ngeen def ay doomu jàmbur tegoo leen ko ci dëgg, tegoo leen ko ci yoon.
Ñu ne
Jarul seede. Léegi ñooñu ñoo bëgg ñëwaat demaat Assemblée nationale toog fa. Ñu ne wax naan président gëm la dóor. Président da nga war a am troisième mandat. Président ku génn da nga ko war a rey. Ki taxawoon Assemblée nationale ne Ousmane Sonko terroriste la, dañ ko war a ku fi xeex dañu jël ay chaîne takk la yóbbu la ci biir géej gi sànni la fa. Ahmed Suzanne Camara mi waxoon ne xam na ñaari mbir ci ñaar ñi nga xam ñoom ñoo faatoo, muy ñaari gendarme yooyu deewoon.
Di
Boobu am na député yi nekkoon fii àndoon ak président Macky Sall. Te ñooñu am nañu fi taxawaat am tuppe.
Di dajaloo.
Dajaloo, waxuma sax dajaloo gi, ndax dajaloo gi moom bu doon ci dëkk normal du ñu dajaloo, ndax mosuñoo may nit ñi ñu dajaloo te daawuñu ko teg ci yoon. Tey ñu may leen ñu dajaloo ba ñu naan ndax Macky woote, Macky woote am déet, kooku man mënuma koo prouver. Amul benn thèse bu ne Macky woote.
Waaye dafa woote, waaye dafa wootewul sax.
Wala kii la doon waxal, ñoo xam loolu yëpp ci ay stratégie de communication la bokk. Waaye bi Sénégalais nekkee ci jafe-jafe, ñu leen di matte, di leen dóor, ñeneen ñi di gàddaay, ñeneen ñi bàyyi seen ay njaboot exilé, ñeneen ñi fa la ñu jaaree ñàkk seen bakkan. Ki ñu fi doon fii ci yëmbal ci xale bu ndaw boo xam ne yoonam nekku ci parcelle, ki ñu fa tiire pistolet mu dee ak drapeau Sénégal. Léegi ñooñu ñu nekkoon Assemblée nationale ñoo bëgg taxawaat ci kanamu askan wi ne dañuy ñëw pour représenter waat le peuple sénégalais. Sénégalais yi ñooy xool ku ñuy teg Assemblée nationale, mais ñii nit yu nekk Assemblée
Looloo tax nag sorti am solo.
Kon xanaa duñu sànni soutien Mame Boye Diao
Yow élection yi tey nga gagné.
Xoolal sorti tey bi ngoone moo tax mu am solo. Xam nga nit ñi dañu bëgg a fàtte, ñoom ñu bëgg a ñëwaat, PM génne leen déedéet, ñii ngeen bëgg a falaat wala ñii fi bëgg a ñëwaat, ñoo ñii ñoo fi def lii.
Waaw, mais PM sax di nga fan pour man waaw tax sax nekk di ci wax. Xam lu tax ñi ñu ko defoon ci askanu Sénégal, ñenn ñi deewuñu, ñu ngi fi, dañoo fekkee.
Dëgg la.
Soutien Mame Boye Diao ci kan?
Ci Pastef.
Xam nga tey ñëw soutenir Pastef ne veut pas dire que da ngay bokk ci liste député ba. Pour mu leer nañ.
Absolument.
Tey ñëw ne da émission Café Actu daf maa neex, taxul nga ñëw toog ci Café Actu di fi def di fi chronique.
Waaw, loolu leer na.
Gis ne Café Actu bu ñëpp moom la ñuy seetaan, nga ne émission bi moom laay seetaan, taxul ne nga ñëw bokk ci émission bi. Waaye ba fekkee ne ci émission ba ko nit ñi daan wax naan émission bi lii ak lii ak lii, yaa nga taxawoon fële naan kat li ngeen di wax du dëgg parce que émission bi dina neexee. Tey boo ñëwee ne da ngay far, nañ ci bokk. Ñoom Ousmane Sonko la mu séq ak Mame Boye Diao, man xaw ma ko. Xam naa ne daal ay collègues la ñu woon. Bokk nañu fu ñu daan liggéeyee te xamante nañu. Man li ma xam mooy yow tey man gore naa gore goo xam ne du ma toog ci mbedd ba ñuy wax dara Pape Ousmane. Ma toog fat sama gémmiñ wala fat sama nopp, du ma la défendre. Liggéeyoo ma noonu.
Képp koo xam ne xam naa ko, mu jëflante nag moom benn fan, mu neex wala mu naqari, bu ñu toogee di teg ci deram wala ñu koy waxal loo xam ne yow mii xam nga ak quel que soit, xam nga dañuy wax ne nga wax nga sànq bi kii dafa nekkoon ci parti politique. Mais ngor ak dignité moo ëpp parti politique. War ngaa mën a génn ne leen ah déet, kii ngeen di waxal lii de xam naa ko, lii laa ko xamal, quitte à ce que ñu dàq la ca parti ba. Tey boo ñëwee bokk Pastef, kenn wax tax nga bokk, dañ naan yow mii bokkoon nga ca, wala ba ñu doon teg injustice waa ji yaa ngi fa. Bul toog xaar ba mu neex nga ñëw ne da ngay bokk. Ñu ngi wax ay buruxlu Pastef nag moo taxoon wax ak lenn askan bi wàllum transhumance dañu koy bañ. Ousmane Sonko wax na ko, keneen ak keneen ku nekk su ci Pastef wax na ko. Kon bu ñu toog ba heure bi ñuy gëm ne benn transhumance dañoo di leen bokkal. Ñoom ñooy dañuy demee liste Pastef.
Waaw.
Ñu toogoon fii ne dañoo war a demee liste Pastef natt seen doole. Dañ leen di bàyyi ñu demee liste Pastef. Keneen ku bëgg a bokk nga def sa liste. Soo ko mënul, am na liste boo xam ne wala coalition boo xam ne ay transhumance rek ñoo fa nekk. Foofu peut-être que d'accord nañu transhumance am fa.
Ah, dañ ne du guléet bi.
Wuyu ma.
Am na ñoo xam te ne ñu ngi doon bàyyeekoo fële di ñëw, moo xam ci Pastef wala coalition bi mu bokk, di ànd ak ñoom, ñu naan ah ñii de démb ñoo nekkoon fee.
Waxuma du guléet. Waxuma ne du guléet. Waaw, Pape.
Di doole régime bi fi jógee ak yooyu.
Lu ne
Lu koy uutaleeg bii, lu koy uutaleeg bu Mame Boye Diao bi?
Amoon na. Mën naa jël exemple ci Mimi Touré.
Ah.
Ba mu fi commencé défendre Ousmane Sonko, fekk falaguñu. Lu nekk dégg na ko, teew dafa taxaw puus fa. Di def di leen défendre.
Loolay dëgg de.
Di wax la leen daan teg. Naam nee nañu bu toogoon ci Assemblée nationale la mu daan wax du ko wax.
Du ko wax.
Waaye mu jéggi wane ko, dafa ñëw wane moom dafa ñëw parce que lii ak lii la gis. Mun naa jël exemple ci moom. Léegi ñeneen ñi nga gis nii ñëpp, ku ci sañoon Diomaye du taxaw ci Nations Unies def déclaration. Ku sa mébét antu woon, chambre criminelle la ñuy woo Ousmane Sonko wala Diomaye, Bassirou Diomaye Faye. Ci ñoom ñooñu am na ñoo xam ne sax seen mébét bu àttu woon, yow mi doo toog ci plateau bi di wax, dañuy tëj télé bi. Ndax yàgg nañ laa yàqal say ay convention, ndax dëgg gi nga doon wax ñu jël la féetal la Pastef. Loolu mooy dëgg gi.
Te muy dëgg.
Mu neex leen loolu moo am, mu naqari leen loolu moo am. Léegi nag li des mooy dañuy dem élection. Na ku nekk demal boppam, na ku nekk natt boppam.
Xaar ma jox la liste yi. Pour le moment nee nañ ma 48 listes, wax naa ko léegi. Ci ordre bi ñi war a jiitu, ñeneen tegu ci. Ñu ngi may wax ne ma parti bii di Rénovation Émergence du Sénégal.
Mooy ñan?
Mandataire Moussa Fall, yaakaar naa ñoo jiitu.
Mooy ñan ñooñu?
Coalition
Bu leen muy publicité
Ci xam bëriwul de.
Sàmm sa kàddu mooy troisième position.
Waaw, ñooñu ñooy troisième.
Takku Wallu. Bi doon wax sànq ñooy 36.
ñooy ñaata?
Takku Wallu.
Pastef moo ci tegu, mooy 37. Ah, 49, am na beneen 49e liste.
Am na mujjee ñëw, il paraît.
Ah. Kon finalement du 48, kon ñu ngi ci 49.
Non, man nag fii man xam nga lu ma
Dafa am ku mujjee ñëw mu ne taxawu artisan yi, ah, taxawu artisanat.
Man nag fii xam nga lu ma fi naqari.
Mooy 49e liste.
Fii la ñu waroon déposer waale caution bi.
Ah, 15 millions yi.
Waaw.
Lu muy lijjanti bu boobaa?
Ku ko mënta am perte ko. Lii si wàññeeku.
Mais bulletin unique bi ñu agité aussi tamit.
C'est important.
Est-ce qu'on est prêt pour Non mais attention, attention.
Important. Yàgg nañ ko.
Bulletin unique depuis Macky Sall.
Maa ngi ñëw ci
Mais bulletin unique dafa am lu koy accompagner.
Ca Abdoulaye Wade. Non, xaaral, waxuma c'est tout de suite. Je dis ca Abdoulaye Wade dañ ko doon wax.
Waaw, waaw, d'accord. Non, dañ ko war a mën a def.
Ca Macky Sall dañ ko doon
D'autres pays yoo xam ñoo leen gën a avancé, ñu ngi koy def.
Exact.
Mais élection bi bulletin unique, c'est dangereux pour le pouvoir.
Ba pare Ba pare bulletin unique, avantage bi aussi, économiquement ça nous arrange.
Ça aussi.
Moo gën a bu dee dañuy rationaliser.
Moins coûteux, quoi.
Moo gën a économique. Après techniquement je crée le je xaw ma je comprends crainte Cheikh Ousmane.
Day am accompagnement quoi.
Techniquement su mënee nekk gën na. Techniquement laa su mënee nekk. Après nag techniquement état bi moo xool ndax mën na nekk, su mu nee mënul nekk ba mënul nekk. Mais techniquement su mënee nekk bulletin unique na, wax dëgg Yàlla moo gën.
Pape Ousmane, 49 listes la.
Moo gën de 49 listes. Ouais. Ba bi ñuy mujjee wax 48 la woon, mais am na bu ci yokk léegi 49.
Parti Rénovation et l'émergence Sénégal mooy kan?
Ah waaw, moom kay après ñu wax.
Moom kay ku ci xam ku ci xamul baal noonu.
Coalition Dundu mooy kan? Coalition Dundu, déet, damaa bëgg pour nit ñi xam ni.
Ah, coalition Dundu Madana kan la de su ma juumul.
Ah, Sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu.
Ñoom xaaf.
Bougane.
Ah, ñoom kii waaw. Mooy coalition bi.
EV Natangué.
Xam naa kon kii la taas.
Parti en avant moom mooy kan?
En avant.
Waaw. Coalition Sénégal kese.
Mooy ñoom taas.
Ah, mooy ñoom tas.
Ànd liggéey suñu réew.
Ah.
Xamuñ.
Boobu day réer.
Ànd dooleel liggéeykat yi.
Xamuñ ko.
Coalition le temps de la jeunesse dafa jot.
Xamuñ ko.
Coalition rond point.
Xamuñ ko.
Xanaa boobaa carte
Rond point.
Non Ngoné, tu sabotes wala rond point.
Je sabote pas, je suis très sérieuse. Coalition rond point li ma lay wax lu leer la.
Dama.
Xanaa ñoom dañoo daje ci rond point gi.
Non, non, bien sûr, xanaa dañoo daje ci rond point bi.
Point mooy place Soweto.
Waaw, déedéet, xaaral ma wax la.
Ok.
Pape Ousmane, je très li may lire nii mooy coalition yi nga xam ne jàpp nañ ko.
Dama.
Xam naa dañoo daje ci rond point bi rek, bëgg wut tur, ñu ne ko daje nañ ci rond point bi. Ñu ko tuddee
Waaw, coalition rond point. Coalition Dekkal Teranga.
Teraanga gan.
Parti Garab ADS, parti Ensemble pour le Sénégal.